Maaleykum mbokku téléspectateurs yi, ñëwaat nañ toujours ci seen beneen numéro ziar bi pa nag ziar spécial tabaski la ñu wax. Comme niñ ko waxee tantôt rek, dañuy dox ci li nga xamante ne mooy gën a yëngatu ci yëfi social. Alors ku ne tabaski nag wax dimbalante, wax defalante. Moo tax nag tey ñu ñëw seet si suñu invité fii ci Guédiawaye. Kooku nag il n'est plus à présenter. Je pense que su ma nee Lamine Samba, ñëpp xam nañ ki mu doon. Dañ koy bàyyi mu daal di nuyoog téléspectateurs yi. Lamine, ñu ngi lay nuyu. Duñ la dalal ndax sa kër nga ne. Ñu ngi lay nuyu.
Yaa Awa, ma sœur à moi, maa ngi lay béggee.
Di la rebégee bu baax.
Maa ngi kontaan trop ci yow. Te yow xam nga man xam naa. Sama sœur nga.
Dëgg la. Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Lamine.
Sama sœur nga ba pare sama xarit nga. On ne se voit pas beaucoup, on ne se parle pas au téléphone.
Yow yaa baax rek. C'est vrai.
Mais nekk ci xol yi moo gën nekk ci xef yi.
Dëgg la.
Te sama sœur nga, ma lay ñaanal jàmm.
Jërëjëf.
Yow Kontaan naa ci yow trop.
Lamine, jërëjëf.
Jërëjëf.
Maa ngi lay wax sànq ne la télé daa garaaw.
Dëgg la.
Parce que li ma lay gis nga may gis, ñu bokk kër gi yëpp, ñu ngi soog a gisante tey.
Gisee, dëgg la.
Am na sa benn kàddu boo xam ne statut naa ko presque un an. Ku ko am maa la ko envoyé.
Dëgg la.
Macha Allah.
Kontaan ci yow.
Dëgg la.
Bége la, di leen ñaanal jàmm.
Amiin.
Di leen ziyaare ci Géejawaay.
Di la delloo ziar, Lamine. Alors Lamine nag, tey ñëw nañ fii ci Guédiawaye, vraiment fekk la fi nga xamante ne mooy sa daral. Ah oustaz, xar yi macha Allah, xar yi ma gis fii.
Moom Macha Allah bo.
Ah. Macha Allah, sama cat ak sama cati morom. Alors Lamine, tabaski bi nan nga nekk di ko préparer?
Mais tabaski dafa tombé contexte bu xaw a difficile. Ñun ñëpp ñuy saale waale quoi. Maanaam xaw ma comprendre loolu ma wax di jéem man na waaw, di jéem a ruube, di jéem a tànqamlu tànqamlu, mais nous tous nous vivons une situation très difficile.
Wallaay, di def genre. Def comme si dara xewul. Wallaay, wallaay, wallaay.
Ku tiitul ci yow, yaa ngi tiit sa njaboot.
Dëgg la.
Yaa ngi tiit sa am di jàmm. Loo xam ne bu la dalee, Yàlla tere teretu ko laal ñëpp.
Wallaay.
Da ngay moytu. Maanaam ñun dañuy cenc maayin la ñuy def nii, mais c'est difficile. Yàlla na ko fi Yàlla jëlee.
Amiin, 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 amiin.
Parce que ñun dañoo toog foo xamante ni ci buntu hôpital dam Dalal Jàmm, dafa am ñoo xamante ni Covid moo leen dal, fii la leen dalal. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla may leen jàmm.
Amiin, amiin.
Wéral leen ci barke Alxuraan karim. Covid bii Yàlla na ko fi Yàlla jëlee.
Amiin.
Yow saas ñaan leen suñu borom jëlee ko fi. Parce que metti na.
Torop.
Xam nga tax metti na? Dëgg ni daaw ku ñëw joxante sa morom loxo, kottante, saafonte, bokku lekk, bokku naan.
Laami soobeeg yooyu.
Tey lépp ñun mënuñu ko.
Dëgg la.
Man ragal naa sax jox leen lu ngeen naan.
Moo tax bi ñu yegsee kay pompe ak yëpp kay, ñun tamit ñun tam ñu ngi woon ak suñuy masque.
Moom ngay dundee. Ñun ñëpp suñu masque.
Voilà.
Xam nga suñu ay pompe, mais da ngay wax ni lii lan la.
Wallaay.
Mais peut-être borom xam-xam yéen mun ngeen ñu gindi, ñaan suñu borom mu jëlee ko fi.
Incha Allah.
Moo tax metti na, mais tamit on vit avec. Mais vivre avec boobu ñun dañu bëgg adapté boobu sax laa bëgg mu deñ.
s'adapte.
Maanaam mu dem ñu dem.
Mbadou.
Ñu séqatu ñoo moom dara.
Mu jeex.
Moom corona.
Mu jeex.
Mu jeex.
Ayca, loolu am na solo. Alors Lamine, ginnaaw loolu tey lan ban anecdote nga ñu mën a expliquer ci tabaski, ñu partagé ko ak téléspectateurs yi?
Su ma ko waxee damay jooy.
Déet. Bëgguñu nga jooy.
Benn bi dinaa ko wax, mais benn bi duma ko wax.
Ayca, bismillah.
Tabaski gisoo ndey, gisoo baay, c'est difficile.
Dëgg.
Am xar amoo, gisoo yaay joo ko jox, gisoo papa joo ko jox, c'est difficile. Metti. Ñàkk ndey, ñàkk baay. Su ngeen buggee émission bi continuer, mu continuer.
Déedéet, déedéet, déedéet,
Su ngeen ko bëggul, ñu dem beneen anecdote, parce que c'est difficile. Ñàkk sa yaay, ñàkk sa papa, am paasu màkk, gisoo yaay joo ko jox, gisoo papa boo ko jox, am xaru tabaski bu baax, gisoo yaay boo ko jox, gisoo papa boo ko jox, c'est difficile. Mais am na suma mag boo xam ne moom ñun ñaar ñoo bokk ndey ak baay, mooy suñ taawu kër. Su ma amee xar, xar ba ma doon jox sama papa moom laa koy jox.
Ndeysaan.
Moom mi ngi may seetaan, mi ngi koy xam. Parce que ku ñu ne boo nee sama baay bu fi nekkoon ma defal ko temps, sa baay jóge fi, defaloo ko sa taawu baay, bu sa baay nekkoon doo ko defal.
Taawu baay sax mooy baay.
Mooy baay. Mu difficile trop, mais buñ buggee génn ci, buñ buggee dugg ci contexte boobu day difficile. Nañ dugg ci contexte bu reetaan.
Déedéet. Comprendre nañ, comprendre D'accord.
Dama amoon jabar yoo xam dañu sëyoon man ak moom, te tey mu nekk suma sœur. Peut-être sax may naa ko njëkke ci sama jabar.
Macha Allah.
Man ak moom gëj nañu gisante, muy Ngoone Njaay géwél.
Ndeysaan, Ngoné Ndiaye.
Man maa ko njëkk a takk.
Ñu ngi koy nuyu au passage.
Dama tabaski dafa jot, ma peinture ngacc foos, dëgg la, garde dajale ba muy 20 000 francs.
Ndeysaan.
En 1997 bi ma dajalee ba am 20 000 francs, 20 000 francs yooyu dafa mel ni 2 millions ci man. Ma ne damay jëndi xar parce que bii mooy sama premier mariage.
Ci 20 000.
Si 20 000 yi ma jóge fii dox 20 000 yi, nekk naa ko sax tas.
Ma dox dem ba croisement Cambérène. Xanaa xamuloo ni Dalifort bii, jaaykatu xar yi ñoo fa nekkoon, tey la nekk ay kër. Ma dox cat ba cat, gisuma xar.
Ndeysaan.
Ma ñëw rek fekk benn pël boo xam ne da doon jaay xar, mais xaram yi ñetti xar ñoo ci des. Ma ne ko: "Papa, xar mi ñaata?" Mu ne ma: "Jox ma 25 000." Ma ne ko: "Non, man aw ma 25 000, 20 000 laa am." Mu ne ma: "Non, non, non, du jar 20 000." Ma baab ko ba mu jox ma, ba mu ne ma 20 000. Ma jox ko 20 000, ne ko: "May ma 1000 francs pour ma Mu ne ma: "Non, non, non."
paas yóbbu oto."
Parce que jox naa la li ma yoroon lépp.
Sama kii mu nekk xar yu dëgër bopp, xar yu pël-pël yooyu nga xam ni tuuti na, mais xar maa nga soba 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 soba. Xar bi boo diree mu tëdd ci tali bi.
Bañ a jug.
Boo yenoo mu màtt. Su ma nee mu màtt la, mooy xamul yenu.
Waaw.
Maa xar bi, maa xar bi, maa xar bi ba mu mujj for benn saako.
Dugal ko ci.
Dugal ci saako, dugal ci xar bi. Donc maa ngi leen nettali lu neex li sama waa kër xam nañ ne lii ma lay nettali nii dëgg la. Bi ma ñëwee teg kër xar mi ci kër gi, wóor na Yàlla, suñu waa kër yëpp dañoo daanu ci suuf, dañuy reetaan, mais ñoom ñi ngi reetaan di wax xar mi, xar mi, xar mi. Yàlla dogal na tey li tax ma koy nettali, parce que tey la mu am ña ko xam dëgg na, tey la mu daj.
Ndeysaan.
Amuma dara nag, takkuma dara, mais tey mun naa jënd xar mu ma neex.
Macha Allah.
Parce que tey soo demee ci Futurs Médias, ñi nga fay joxe ay xar.
Dëgg la.
Te yaakaar naa ni dañ la koy dagg ay weer. Youssou Ndour dina la jox avance su tabaski. Loolu yëpp nag, bu nit ñi xoolee ni tey la rek, dañuy juum. Démb la.
Démb la, tey soogay ñëw.
C'est en forgeant que l'on devient forgeron.
Dëgg la.
Mais xar moom, doom ndey, ci guddi gi yëpp maa ngi jàpp ni xar gi su ma yeewoo mu faatu yàllaaw, parce que xar ma tuuti na tuuti goo xamante ni nii.
Mbaalu rey mu dee, rey mu dee.
Rey mu dee, rey mu dee. Mais sama benn sœur, ndeysaan, Aïda Samb, tey mu ngi Italie. Moo ne ma xar mi, xam nga dañuy jël xaw ma fàll, xaw ma pooj am fu ñu ko yóbbu.
Mbaalu Man baal naa leen ko.
Mu ne ma xar mi boo jëlee pooj bi yóbbu ko ci kii.
Ay tànku njëkk.
Gars yi danañ la xeex. Ma ne ko lu may def? Mu ne ma damay sàcc sama xaru pooj, sama pooj xaru pap, nga yóbbu ko sa njëkkee, parce que sinon anecdote yooyu soo koy expliqué, man boobu su ma koy expliqué, maanaam ñu génn ci contexte ndey ak baay moo muy gënal. Ma Ma expliqué leen que ni Da ngay daj lu metti soog a am lu neex.
Dëgg la. Noonu la.
Dëgg la.
Bien sûr que Man liñ bëgg yëpp amuñu ko.
Dara xëyul sotti. Dëgg la.
Parce que liñ bëgg yëpp bu ñu ko amoon, duñ toog fii di jaayi xar.
Dëgg la.
Dañuy toog saam ay xar di ko maye. Parce que am na ñu koy def.
Ndeysaan.
Moo tax may ñaax nit ñi ne sonnal balaa ngay am. Ñafeel balaa ngay am. Parce que ku jënd xaru 17 000, te tey ñi fi toog ñëpp xam nañu ni ñun ñi fi toog, yaa Oustaz, yaa Awa. Benn anecdote laa lay jox.
Waaw, bismillah.
Lu mu bon bon bon, ñetti nit xam nañ ma Sénégal. Est-ce que fii damay toog may ñëpp?
Déedéet.
Est-ce que fii damay toog jaay ñëpp?
Déedéet.
Est-ce que fii damay toog lebal ñëpp?
Déedéet.
Am na ci ñoo xamante ni bu ñu ñëwoon indi 1 milliard, doo lekk seen xaalis, da ngay yeewi xar jox leen ñu dem. Am na ci ñoo xamante ni seen différence bu nekkee 1000 francs ci waxaale, da nga leen di bàyyi ñu dem.
Dëgg la.
Fekk teguñu ci 1000 francs boobu. Am na ci ñoo xam ne bu ñu ñëwee ne la Lamine Samba jox ma 14 xar, da ngay yeewi 14 xar jox leen. Maanaam ci li ngay nekk nii si ngay xamee ni Sénégalais yi sonn nañ.
Dëgg la.
Lamine, Ci foofu sax laa bëggoon intervenir.
Ma baal ci kàddu.
Tey ñi nga xamante ne maanaam borom kër yi sonn nañ, bu fet jub see, ñoom ñëpp ndeysaan dañuy singéem jaaxle. Donc ci contexte bi nga wax muy coronavirus, ñëpp xam nañ ne dëkk bi tàng na, metti na vraiment, soxla yaa ngi fi te yëf yi demeewul noonu. Donc tey yow boo doon joxe benn conseil ñi nga xam ne sama genre gi bëgg àddina, ñoom nee nañ foog ñu takkal leen xar, solal leen lu bees yi xale yi, donc contexte yooyu noonu yëpp ñu war ko boole. Ah, te après tabaski aussi am na. Donc tey ban conseil ngay jox père de famille yooyu ak jigéen ñi nga xam ne dañoo teg fitna seen jëkkër?
Mais dama bëgg nga may ma ma daaneel contexte sama xaru 17 000 bi.
Waaw, bisimilah, waaw.
Ñëw ci Waaw, d'accord, mais tey ku fi ñëw ci daral bi xam nga ni barki dem woo naa sama aaw mu ñëw, woo naa sama ñaareel mu ñëw.
Li ñu am ci waxtu nag bëriwul.
Xar yi ci gën a mag du ma ko jaay, ñoom naa koy jox ñu tabaski.
Ah sim, macha Allah.
Li ma wax dëgg la, ah. Du télé laa koy waxee de. Xar yi ci gën a baax, xaalis boo ma ci fay du ma la ko jox, dama koy jox sama waa kër ñu tabaski.
D'accord.
Kon bu naqadeewu nit tane na.
Dëgg la.
Macha Allah, yàlla na jëm
Problème mu tabaski nag, li koy indi ci contexte corona wak loolu mooy kuy jënd xar ànd ak sa jabar.
Waaw, dëgg la de.
Xar mu mu joxoñ nga xeeb. Xar moo joxoñ mu ne la tànnal beneen.
Mbaadu.
Fii da nga ko fiy gis ñi nga xam ne dañuy ñëw ànd ak seeni jabar, xar moo joxoñ mu joxoñ bu ko ëpp.
Te xamul poosu jëkkëram lu ci ne. Souvent nopp sa jabar bu mu ëpp mooy tax kaa ñu dem ànd jëndi xar.
Ndeysaan. Bëgg lu ko neex rek.
150 000 francs nga yor.
Mais Góor sax la muy jëndi xar warut a ànd ak soxna.
Merci. Man du ma yëkkati xaru 500 000 di la ko jox, fekk yow 150 000 nga am. Ça, je vais jamais le faire, du ma ko def. Loolu nag moo fi bari. Ak xam nga lan? Portable am na njëg, oto am na njëg, yaa awa.
Dëgg la.
Chaîne or am na njëg, caméra am na njëg. Bu fekkee ni yow da nga am 100 000 francs di dem di waxaale ci X Max Pro, kenn du la ko jaay parce que xam nga njëkkam. Loolu la mel ci xar yi.